Ñu ngi koy jaajëfal di ko remercier bu baax a baax a baax. Sans oublier aussi ki nga xamante ni tey bu ñu amee fit ñun waa compagnie Wula Massa moom la, bu ñu amee fit tey taxawal événement bu mel nii tey moom la, bu ñu amee fit jël solo yu toll nii tey moom la, bu ñu amee fit taxaw tey micro tey moom la. Mu nekk suñu pap, nekk suñu xarit, nekk sama morom, sama kàlla nag moo tax ma koy tooñ, muy El Hadj Papa Cissé, président de la compagnie Wula Massa. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Monsieur Mbaye Ndiaye Rose, bouclier du ministre Assome Diatta, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Sans oublier aussi ñoo ñu bëgg waa Africa 7, ñoom it ndeysaan suñuy partenaires yi nga xamante ni ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di bëgg aussi ku ci mel ni madame Fatou Sané, la directrice du CDEPS de Kër Massar, kooku tamit de service départemental de la jeunesse, kooku tamit lépp li nga xamante ni jeunesse bi da ciy yëngu, lépp li nga xamante ni jeunesse bi da koy def, moom it da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Sans oublier aussi monsieur Ibra Italien, kooku ndeysaan président de l'ARCO de Kër Massar, kooku tamit ndeysaan homme de culture la, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di bëgg aussi Daaru Salaam traiteur, ñoom tey ñoo waroon ñëw gâté suñuy jury, gâté ñi nga xamante ni ñooy public bi, gâté aussi ñi nga xamante ni ñooy droit technique, mais xam naa ni tout récemment dinañ ko am incha allah si deuxième quart de finale bi. Sans oublier aussi Ibu Création depuis Wakam, moom it ndeysaan nee na ma Kals, ma ne ko naam, mu ne ma jour incha allah demi finale bi ak li nga xamante ni mooy finale bi, képp koo xamante ni miis nga, man maa lay solal, maa ci def sama xaalis, maay toog ñaw ñaw yi. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di bëgg aussi salon de coiffure Sanu Ba, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, parce que commencé nañ gis li nga xamante ni miss yi commencé nañ ko def rek te rafet na, te defagul dara nag, dafa ñam rek, parce que nee na ma Kals li première quart de finale la, dama siy ñam rek. Kooku tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Tey nag représentant am mu ngi nekk Mayram, moom xam naa léegi ndeysaan dina ñëw jël parole. Sans oublier aussi KGB Lighting, mu nekk ki nga xamante ni mooy Gérard bu syndicat, homme de culture, homme de valeur. Lii ngeen xamante ni mooy décoration bi ngeen di gis nii yëpp tey moom moo ko def. Gis nga di booba léegi mu ngi ci te bàyyiwul, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Sans oublier aussi sama partenaire officiel, man dama bëgg caméra moo tax du ma pare te du ma ko tudd, waa Jumeau TV, ñu ngi koy jaajëfee bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu la demee. Sans oublier aussi fàttali ma léegi parce que bindoon nañ ko suuf, grand Ngagne Mbaye. Grand Ngagne nekk na koo xamante ni moom moo jàpp tey ci lii, moom moo ma ne Kals bu leen ko yóbbu Kër Massar, bu leen ko yóbbu Malika, Yëmbal lañ koy teg. Am naa centre boo xamante ni buñ ko defee xale yi dinañ kontaan, mag ñi dinañ kontaan, waa Yëmbal aussi dinañ kontaan. Loolu la moo tax di boobu léegi ndeysaan ay homme de culture rek ñoo nekk ci li nga xamante ni tey mooy Kër Massar. Compétition bi nag affaire de fair play la, affaire de fair play la. Donc képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci compétition bi, jàppal ne ñëwoo rek pour def li ngay def daw, jàppal ni ñëwoo rek pour gagner daw, jàppal ne ñëwoo rek pour def li nga xamante ni jël victoire wala jël coupe daw. Donc li affaire de fair play la, ñu bokk ndey bokk baay. Xam na li nga xamante ni lépp art la quoi, lépp culture la. Donc ñun ñoo bokk lépp li nga xamante ni moom la ñuy def, donc ñu jàppalante. Sans oublier aussi ma bëgg ngeen tàccu ma ñee ci kaw, tàccu leen ma ñee ci kaw bu baax a baax a baax a baax. Ñee bàyyi seen yitte yëpp suba ba léegi, depuis 12 heures ñu ngi fi, 12 heures ba léegi. Mu nekk ki nga xamante ni moo nekk les membres du jury, ñi nga xamante ni tey ñooy noté, ñi nga xamante ni ñooy compétir tey. Ku ci mel ni monsieur Bathie Ba, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax, vice président de l'ARCO de Kër Massar, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Monsieur Ibou Ba, moom it xam naa ni mu ngi ci yoon bi, moom dina ñëw léegi incha allah. Ki nga xamante ne aussi mooy monsieur Patrick, moom moo yor mii si fan yëpp, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Ngeen tàcc ki nga xamante ne aussi moom moo nekk El Hadji Papa Cissé, président jury la, moom daanaan la ndeysaan. Sans oublier aussi sama secrétaire général, ba 2 heures du matin, 3 heures dañuy wax, moom moo ma sonal ba sama soxna daf maa mere, muy Moustapha Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Sans oublier aussi grand Leyti, xam naa mi ngi ci yoon bi, dina ñëw. Di bëgg aussi ki nga xamante ni mooy sama maestro, di sama morom, parfois dama koy yóbbu géej sax pour ñuy daw yi, maanaam moom muy Père Doudou Sagna, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ay ca gars yi, noonu la demee. Mais avant ñuy commencer événement bi tuuti rek, juste ma rappeler leen, ñu may ñu benn discours bu ndaw bi nga xamante ni tey suñu xarit, suñu mag, suñu papa muy El Hadji Papa Cissé Mu ñëw rek sànni ci ay kàddu, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ayca El Hadji Papa Cissé.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Donc vraiment nag si naqar démarré suñu événement bi, parce que suñu kilifa dafi bàyyi ko te vraiment nekkoon nit ku mag, un homme de culture bu am maanaam jóge fii. Kon ñu ko ñaanal Yàlla ko sama borom yërëm, jégal koy bàkkaaram. Si ce ñu def benn discours bu ndaw rek, comme tey événement culturel la, discours bi dañ koy tënk rek. Donc, mesdames et messieurs, je voudrais particulièrement exprimer mes chaleureux mots de bienvenue. C'est pour moi un honneur et un plaisir de m'adresser à vous pour l'ouverture de la première édition Keur Massar 2022. Permettez-moi de vous souhaiter à nouveau la bienvenue dans la ville de Yeumbeul. Je vous remercie d'être au rendez-vous pour cet événement qui regroupe toute la jeunesse du département de Keur Massar. J'aimerais souligner la présence des autorités et des partenaires à cet événement. Ce thème, l'insécurité et la violence, s'imposait à nous de manière impérieuse. Et je me réjouis que nous ayons choisi d'en faire l'objet d'un débat général. Les problèmes de sécurité constituent une menace de plus en plus sérieuse pour le développement de nos sociétés et exigent des actions immédiates et concertées de notre part. Pour y arriver, nous comptons sur votre collaboration. C'est pourquoi il est nécessaire de faire face et de retrousser les manches pour arriver à nos objectifs et aplanir les obstacles entravant le développement et contribuer à l'essor de notre société. Nous voudrions assurer notre disponibilité et notre collaboration en tant que président de la compagnie Wula Mansa dans le domaine culturel et de la formation. C'est sur ce mot d'engagement que je voudrais souhaiter plein succès et je déclare ouverte la première édition de Keur Massar 2022. Merci.
Massa El Hadji Papa Cissé mu nekk papa bu gën ci papa yi, papa bu gën ci papa yi, papa exemplaire. Ndeysaan, nañ ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko gudd fan mu topp ba si kanam. Sabab léegi léegi wax na leen li nga xamante ni mooy thème bi, mais dama bëggoon a bàyyi ba si kanam ñu wax ko, mais comme que jàllale ne ko, nee na ne l'insécurité et la violence, xam ngeen lu muy tekki. Loolu nag dañ koy indi tey parce que dafa bëri li nga xamante ni tey mooy Sénégal. Boo gisee Sénégal tey violence bi dafa bëri, l'insécurité bi waxaale wu ma ko. Donc looloo tax ñu teg ko tey. Képp koo xamante ne artiste nga, yaa xam ne comédien nga, wala chanteur nga, wala danseur nga, ba ci miisi sax ci la ñuy wax tey. Kon donc Sénégal jàmm lañ bëgg, donc Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Tamit dañuy bàyyi rek nga xamante ni mooy monsieur Mamadou Dabo, moo nekk coordonnateur compagnie Wula Mansa. Kooku ndeysaan nee na ma Kalz foog mu am lu ma sànni tuuti ci Brigal, parce que démb ba léegi dafay jooy. Gis nga actuellement nii fu mu toog nii, parce que xolam neexul. Juste ngeen tàcc ko rek, moom it mu ñëw sànni si ñaari kàddu, monsieur Mamadou Dabo. Ay ci mu ngi noonu. Bu fekkee actuellement nii sànq ba léegi yaa ngi jooy, bu fekkee xol bi xaw na sedd tuuti, nga jàpp ci, nga sànni si rek quelques kàddu.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, damay gërëm samay ñaari waajur, mais aussi sant ñi fi teew. Li tax mënuma bañ a wax ci jëmm ji tey, ñaari nit laa am ci àdduna gannaaw samay waajur, gannaaw bu Yàlla jàllee, Seydina Mohamed jàll, Sëñ Tuubaa bi ma yaakaar muy Sëñ Mbacké Soxna Lo. Dama desee ñaari nit, muy Père Doudou Sagna, muy Brigal, turam di Filidé Goudiaby, du ku ñuy présenté ci art, ci culture, mais rawatina partout dans le monde. Tey bu ma doonee li ma doon ba agsi fii, ba mën a taxaw, ku ma gis naw ma ci art en général, c'est grâce à cet homme. L'art ne ment pas. Barkaati démb, il y a 4 jours, dama ko woo téléphone, appel vidéo, mënul sa wax.
Sama kanamu jabar mënul wax, ma coupé téléphone bi, mu ne doomam bu jigéen wool ma mu daaw ñi woo ma mënatul waxaat. Mu dee doomam bu jigéen, doomam bu jigéen bi woo ma, mu ne ma daaw, ma ne ko mu ne ma sama papa nee na ma wax la, le combat continue. Li may wax tey mi ngi si dëgg, maa ngi si fen. Daf ma ko wax barkaati démb, démb ma nekk sur le terrain, ñi woo ma, ñi ne ma Brigal wàcc na liggéey. Mu tombé à 24 heures, cérémonie d'ouverture bi à 24 heures moom mu wàcc liggéey. Te avant muy wàcc liggéey, yaakaar naa ni wax naa ko démb, muy artiste international yi nekk au niveau international et au niveau national, ma ne leen man wàcc naa mais wàccooguma, ndax sas la. Sas bi mooy moo bi ma wax mooy le combat continue. Kon du ma mas a bàyyi. J'ai eu la chance d'avoir, je suis la seule et unique artiste boo xamante ni man maa jël si moom polyvalence, muy fecc, muy tëgg, muy woy, muy théâtre. Tey sama kër bi may tabax grâce à moom ak jëmm jee toog. Mais Brigal kenn amul fayam, mënatuma jooyaat. Sama papa dee na jooyuma, ki ma yar dee jooyuma, mais Brigal bu dee ma jooy rek kon wàcc naa yoon la. Parce que tey su ma njëriñee samay waajur, c'est grâce à cet homme. Mu bëgg nag képp koo xamante ne artiste nga wala képp koo xam ne doomu aadama nga rek, nga ñaanal ma ko fu mu tëdd gënal ko fuuf fa mu jógee. Et li may wax, ça concerne à tous les artistes. Brigal deewut. Bu ma nee Brigal deewut, dafa am lu muy wax. Brigal dafay continuer dund, te dina continuer dund tant que Yàlla mi ngi may may bakkan. Sama jabar ngi ne jour bu muy dégg, jour bu muy njëkk a déggante ak moom, da ko ne lépp lu ne ci man ci aar ci moom la ne. Kooku tey bu nekkoon Dakar fii kenn du ma wax man. Kon gàcce ngaalaama, Brigal wàcc na, mais nag jëfam daf fiy des ba tey. Dénk naa ko ay doomam, nee naa leen seen bàyyi jëfam du ma sa fay te boobu wàccoogul liggéey. Bu ma koy wax amaana xëy na am na li tax ma wax ko. Kon respect encore à mon maître Brigal, mais respect à Doudou Sagna. Dara hasard compétition bi mag moom a ko toog waxtaanee ko ba jusqu'à la dernière seconde, muy moom di Doudou Sagna mii. Kon tey ñoom ñaar buñ ma séqee moom mu dem bàyyi ma fii, Doudou Sagna su ma amee lourd de travail, mais yow am nga sas bu rëy. Parce que dama toog ak léegi ma ne ko Doudou Sagna mënu ma ko jox ay milliards, mënu ma ko jox dara, ndax grâce à ñoom ñaar ñoo tax tey lu nit di sagoo muy kër ma fecc ba am ko. Kon ku ne fecc baaxut. Tey ku ma naw nawoo ma ci leen ci aar bu may def nga ma nawee, mais damay dolli sant Yàlla. Tey damay gën a dëgër. Man dama ne tey laay doog a jàngaat aar, tey laay doog a jàngaat aar gannaaw bu Brigal làqu, tey laay doog a jàngaat aar. Doudou Sagna jërëjëf, yal na la fi Yàlla bàyyi ma dund ba ëllëg ma tabaxal la kër. Damaa toog nga toog ma ne la fii ba may sangoo suuf kër lee doon wala mag, te dinaa ko waxaat encore, kër lee doon wala mag. Yàlla bu ma bëggee, bu dee Yàlla am na lu ma nar a fay, dama fayee loolu, ma tabaxal la kër mbaa ma yóbbu la mag. Yàlla Yàlla def jàmm. Kals, merci beaucoup.
Loolu mënu si woon ñàkk parce que cri de cœur la. Am na loo xamante ni bu nekkee ci xol foog mu feeñ ci kanam, feeñ ci bët yi, feeñ ci yaram bi. Donc c'est normal ñu jox ko li nga xamante ni mooy kàddu gi tey mu wax. Sans oublier aussi monsieur Ibra Italien, président de l'Arco de Kër Massar, xam naa dina ñëw léegi. Mais dañuy bàyyi rek kàddu ki nga xamante ni mooy Mariam, moo fi teewal ki nga xamante ni mooy Sanu, salon de coiffure Sanu Ba. Mariam, nga ñëw rek sànni ci ñaari kàddu parce que ci partenaire yi ngeen bokk, yéen da ngeen jàpp ci événement bi. Man nee naa la miisi su may takk ñetteel sax xam naa ni damay jël si ñoom parce que ni ngeen defaral rafet na, macha Allah. Ayca Mariam, bu fekkee mi ngi baax nga ñëw teew nga sànni si ñaari kàddu rek ñu commencé événement bi. Sans oublier artistes yi nga xamante ni ñoo ngi coulisses actuellement, juste après discours yi dañuy commencé, donc préparez-vous.
Mu nekk danseur yi, nekk musique, nekk théâtre kat yi, képp ku ma ci woo nag, man bëgg naa su ma la woo woowaat la rek nga ñëw teew. Ay ca Mariam, yow la nit ñi di xaar, ah juste ñaari moo rek.
Compétition bi kontaan nañ trop, di ci dem ak yéen rek jusqu'à la fin. Dama mënewul wax nag, franchement.
Waaw, tàccu leen ko, tàccu leen ko, ngeen motiver ko tuuti. Waaw, tàccu leen ko yéen it. Essayé nii nu mu seddee nii, boo leen gisee lu mu defaral Miss, Yàlla xam ne képp koo xamante ni tey yaa ngi am mariage wala nga am li nga xamante ni mooy baptême, yaa xam cérémonie boo mën ci am, te ñu ni bu la defaralee da ngay kontaan. Numéro bi 77 557 43 09, 77 557 43 09. Macha Allah, yal na Yàlla wéral roxo yi. Sans oublier aussi ñu ngi bëgg waat ki nga xamante ni mooy représentant wu maire wu Yëmbal, mais xam naa ne mu ngi ci yoon bi, mu ngi ñëw. Mais juste rek DJ, actuellement nii xam naa gars yi dañoo xaw a sedd, mais ma benn son ñu def ambiance tuuti, gars yi mën a pare. Di leen wax nag tey insécurité ak violence la ñuy waxtaane, te ñu war a kaf, ñu war a rëy, ñu war a kontaan, yóbbu mbégte, contentement, parce que fois saa yoo gisee première édition journée d'ouverture moo nekk événement boo xamante ni moo nekk jour bi nga xamante ni ça sera une journée inoubliable, une journée de l'année, jour boo xamante ni saa yoo toogee da ngay naan man Yàlla naay fekkee journée d'ouverture yi nga xamante ni compagnie Wula Massa dañ koy def.